Xam ngeen, affaire politique dafa doy waar. Ñun ñëpp ay nit leen kese. Léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaaneem, muy sa xalaat, muy ay nit yu ñëw di wax. Ay être humain la ñun dong nag. Di nga nekk situation yoo xam ne way, est-ce que wóor na ma joxe lii, nguur kenn du ko dénkaane nangam, li ñi di ñëw di wax. Ko defee soo wetee ne auzubillahi mina sheytaani rajim, parce que bu ko may rek nga gis sa bopp. Li ma def man munoon na tombe ci Birame Souleye Diop mi, wala ci Abbas Fall mi, wala ci Maïmouna Dièye, wala ci Cheikh Tidiane Dièye, wala ci keneen ak keneen. Doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma, la seule fois bu mu jot a ñëw. Ma seedeel ko ni c'est un homme de mission, parce que dafa saf ma seet ñu waxtaan. Ma ne ko bu dee Yàlla nattuñu, natt nañu, amuñu candidat Pastef, mën na doon nga doon candidat bi, mais ce sera pour ceci et ceci et cela. Mu ne ma bu soobee Yàlla noonu laa koy defee. Te boobu ba léegi, saa su ma bëggee dara ci moom, su ma ko nee léeg léeg li moo mag foofu, mun na nekk sama baay, waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu. C'est un homme de mission. Noonee laa koy seedelee docteur Cheikh Tidiane Dièye bi nga xam ne candidat la moom it. Démb rek maa ngi koy seetaan ci temps d'antenne am, gannaaw bi ma seetaanee doyen bi ak tagal bi. Alors te fu mu dem, dégg ngeen li mu fay jiital. Son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne nu Diomaye Faye mi. Kon di leen féliciter bu baax ci loolu. Waaye di wax ni mënoon na tombe ci kenn ku ne. Aïda Mbodj mii mënoon na nekk candidate. Guirassy su ko neexoon mu jëli fiche, keneen ak keneen. Mais tombe na ci Diomaye. Dama ko tànn nag, wax naa leen ko ci vidéo ba ma koy tànn, yàgg na, te xam naa li tax ma tànn ko. Ma gëm ni Sonko mooy Diomaye du waxantu. Waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu. Bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi, parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw ne ñu da ngeen di génn. Ma ne ko saa yi demal defari sa bagage te nga defar sa sikkim bi nag. Alors mais bi ñuy mujjee waxtaan, dañu toog waxtaan lu yàgg. Ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante. Mu wax ma lu am solo, mu ne ma: "Président, wallahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté, parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko, te damaa bëgg doom boobu, dama bëgg doom boobu ilaa yawmi din ma la koy jox comme exemple. Kon suñu politique naroon boole, ma bàyyi politique bi." Te ma xam ni dëgg la ci moom. Ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom. Loolu nag tiital na gaaya, waaye mu wax ma bëgg a.